Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.
Ñàkk a woor moom ci kër gi neexul. Koor goo xam ne boo wóorulee doo gis loo lekk, ay caak rek soo di la bëgg a rey. Fi mu nekk nii, bu ma amoon keneen ku mel ne man, dëxin du ma ko fi taaj mu saf sàpp neex, baa ma def sama maxulu puuj paaj dellu gànnaar. Dëgg neexul, mais lii lan la ma mën a lii ba pare mu xajam nii jaay cot caakri tam nañ xool ci seen li ñu def, ñu xool ci Yàlla. Neexul, santu Yàlla. Maa amul pexe.
Mon copain, maa ngi lay nuyu. Borom sopp Serigne Fallou. Mais Aïda.
Waaw yow.
Bambo, may ma.
Waaye lu wànq di dox noor. Dëgg la.
Aïda, yaa ngi benn, mais pourquoi sa caakiri bi moom? Xanaa wóoroo?
Xanaa du ma jigéen tamit nag.
Ah, jigéen ba ci la sawru Ramadan la ñu nekk.
D'accord.
Kooku weeru Yàlla la.
Mais d'accord, mais jigéen mënul woor kii bi yëpp, weer yëpp, loolu Yàlla may ko. Xanaa nga ménopause ndax.
Indisposé moom, xanaa kër gi ñëpp dañoo indisposé.
Ñëpp a gis mbaax. lii la Yàlla dogal.
Abu mën dafa Indisposé. Jabaram kuréel dafa indisposé.
Abu moom Boo wéetee moom, laaj ko ba indisposé moom lu muy utiliser.
yow tamit aussi noonu. Ah, mais man, est-ce que man du ma bokk ci yéen?
Xanaa mbuus lay jël di ko ci takk mbuus.
Ah waaw, mën naa nekk de.
Loolu mën naa ne.
Ah.
Doo ñam.
Waaw, man kay damaa woor.
Ah, man damaa
Waaw, sa mën ngaa dugg sa néeg sax lekk te kenn du yëg tamit nga sa Mois Ramadan bi tamit.
Dafa tàng tey.
xam nga lii ngay def nii sama xel di ci nekk yow it.
Lekk bu naqari laay lekk. Lii bu doon dëxin mu gën a neex, du ma ràcc nii ci suuf.
Ah, dexin tamit nga tëjoog sa biir néeg rek.
Xale goog suuf si Yow daa mel dañ cee bëgg de.
Déedéet, lii moom Non non, lii moom dafa rafetlu wul, bëgguma ko, mais nag yaa ngi jonga ma de. Fan yëpp Fan yëpp maa ngi la soxla pour waxtaan ak yow.
Sama yëf la. Daa jàmm.
Ndax doonte bi nga dëkkee ci kër gi ba léegi, macha Allah, tufar fa kàlla, jonga ma nga ba yàqu.
Waaw, loolu moom Yàlla dogal na ko.
Ni tee bi mel, yaakaar naa ni noonu la jikko ji mel.
Tekki Macha Allah, waxal macha Allah.
Te boobu ba léegi bi ma jógee Lambaay ba léegi, macha Allah, bi ma jógee Lambaay ba léegi rek, xam nga ne aw ma jabar.
Waxal macha
Te lu ma bëgg la. Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Ça va.
Ça va bien, madame?
Yaa ngi si jàmm, madame?
Vous allez bien?
Ça va bien.
Alhamdulillah.
Ça va, maa def.
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Sant.
Ça va.
Je vais bien.
Ça va bien.
Oui.
Ça va bien, ça va bien.
Oui. Ça va.
Qu'est-ce que Kii dégg nga wolof?
Tu voulais quoi?
Non, non, je ne comprends pas.
Tu ne peux pas parler en wolof? Ok, d'accord.
Non, non, je ne peux pas.
Qu'est-ce que tu veux d'abord?
Mais je peux dire un mot seulement.
Mu ne émotion.
Un mot, un mot. Petit, petit, petit.
Nee na benn benn la dégg wolof. Mais loo bëggoon?
Qu'est-ce que doit quel pays qui qui arrivé waaw.
Moi. Je suis de Togo.
Togo.
D'origine béninoise.
Togo. Dëkku Ada Bayor.
Oui, Adebayor, c'est ça.
Adebayor. Adebayor, c'est un guerrier.
Oui, Adebayor, c'est ça, oui.
C'est un guerrier.
Oui, c'est ça.
Je connais Attiéké.
Oui, je connais.
Attiéké.
Oui, on prépare, on prépare le taux.
Attiéké, c'est Waaw, ñambi.
Oui, c'est ça, tout.
connais.
Ah, toi, tu connais.
Xanaa moo tax ñu toll nii.
Je connais Attiéké.
Ah, c'est bon.
Y a pas de diwlin.
Moo tax ñu toll
Sénégal ceeb rek.
Non, ah, non, non.
Y a pas de diwlin.
Ici, là. C'est pas bon.
Waaw, boobu Ci boobu ñambi.
Mais il y a la paix au Sénégal.
Paix, waaw, Sénégal. Mais il y a ici Sénégal.
C'est Afrique, Afrique.
Afrique, Afrique. Mais ce comportement, il faut bien.
Sénégal moom jàmm a ngi fi.
Oui.
Je vais togolais.
Ok, merci beaucoup.
Ok. Laaj ko qu'est-ce que
Ça va, tantie?
Ça va bien.
Je suis en train de chercher, je voulais demander s'il y a une chambre ici.
Ah, d'accord. Mais ici, non.
Si vous avez une chambre.
Non, non.
Ah, lan non, defal ndànk, lan la bëgg?
Nee na néeg la bëgg te néeg yëpp jël nañ ko.
Am na.
Fu mu am nag?
Kii damay sawar a dëkk ak moom.
Qu'est-ce qu'il dit?
Aïe.
Il dit quoi?
Non, attends.
Am na. Qu'est-ce que tu as faire?
Non, je vais chercher pour mes enfants qui travaillent avec moi au salon.
Ah, salon ngay liggéey.
Je vais les loger, quoi. Il y a des filles qui vont venir du pays. Je vais les
Yow de waxal bu
Am na.
loger.
ci kër gi.
Am na Sambour. Père Abou la ñuy génne.
C'est vrai?
Amu fi njariñ.
Ay, du ma fi fekk.
Waxam ju bari.
Du ma fi.
Non, il faut parler français.
Ma génne.
Je ne comprends. Qu'est-ce que vous dites là?
Il ne peut pas parler en français. Il comprend pas le français.
Mais il a dit Adebayo, il a dit quoi? Moi, je n'aime pas ça. Si vous n'avez pas de don, je vais partir.
Moom mu ne su ma làkkut.
Am nga kaa.
Il y en a.
Waa léegi da ngaa bëgg a dëkk ak moom te moom nee na boo waxul français du fi mën a toog. Fexeel nga dégg français bu ma laaj.
Wuy ma.
Da ngaa waane bàjjen rek.
Te Sa fa néeg. Il faut donner l'argent.
L'argent.
Sa fa donne le néeg.
Ah, c'est combien?
Tu donnes la caution.
Si caution C'est 2 mois caution.
C'est combien? 2 mois seulement. C'est combien la chambre?
Waaw, 2 mois 25 000.
Les deux mois, ça.
Waaw, le deux, 50 000. Ça va donne l'argent.
Ok, après tu me donnes ton numéro.
attends, Ça va donne l'argent. Il faut toog 3 jours ou 4 jours, ça veut rien avec la bagage. Il faut loger les chambres.
C'est sûr.
Ay kii fu mu génnee ban
C'est sûr.
Moi là, je ne cherche pas problème parce que moi, je ne connais pas wolof.
école.
Je ne connais pas. Y a pas de problème.
Tu comprends? Je ne peux pas parler wolof. Je veux les gens honnêtes.
Dëgg la.
Si tu sais, tu n'es pas honnête, il faut lui dire ça.
Nee na dafa bëgg nit ku dëggu.
Moi, l'argent, c'est pas problème.
Waaw, nee na moom xaalis bi du problème am.
L'argent, c'est pas problème. Mais je n'aime pas qu'on tourne, tourne comme ça là.
Non, man man tamit y a pas de problème.
Je me fâche vite.
Man c'est un kilifa, c'est responsabilité.
Moi, je me fâche vite, hein.
Ça veut soit je suis un responsabilité dans la maison.
Tanti, c'est vrai, je peux donner l'argent.
Non, tu peux la transférer.
Ok, donne-moi ton numéro, je vais transférer.
Jëlal 76 395 88 00.
Du ma fi fekk.
Ok.
Ça va transfert.
Oh, je vais te faire transférer tout de suite dans 5 minutes.
Ok, merci.
Ok, tanti, merci.
À la prochaine, Inch'Allah.
À la prochaine.
Oui.
Dans 3 jours nag. Il faut revenir à la chambre, dégg nga.
Y a pas problème. Y a pas problème.
Disquette.
Oui.
Jànq. Ci Côte d'Ivoire.
Qu'est-ce qu'il dit?
Ñoo rafet jikko.
Il ne dit rien d'important.
Rafet la ay jigéen.
Allez, vas-y.
Ah, ok, merci.
Allez, bye.
Ok.
Merci.
Waaw.
Si va donner la borom kër ou bien.
Allez, ciao.
Moo tax jongo ma la nag de xool ko.
Yaa saytaane dëgg dëgg dëgg.
Yow. Père Abou na génn yow def ci kër gi dara.
Yow rambaaj nga de, da ngay jaxase nit ak Yàlla.
Non, père.
Père Abou ak njabootam gi boo leen génnee fu ñu jëm? Ndax benn nit.
Ñu luwee ji feneen. Kër fii doo ngay kër.
Yow jongo ma rek ngay wër.
Dama ne fii kase kër xanaa Père Abou mënta dem luwee ji feneen.
Moom mii mën na dem dëkki feneen, dëgg neexul.
Mais kii salon rek lay liggéey, xëy wàcc liggéey wàcc. Kooku amul problème.
Waa léegi nag Ba ci lan?
Man daal engagé naa.
Déggoo mu ne moom ak ay doomam nga bëgg a génne njaboot ndax njaboot xaalis daa gën xaalis.
Ah, Père Abou amu fi njariñ wax.
Man de du ma fi fekk loolu, du ma fekk ci kër gi.
Mooy loolu, yow Père Abou du sa arrangement. Yow lan la sa diggante ak Père Abou kon li ñuy wax Li Yàlla
Sa yoon. Du yaa ngi ni toog fii léegi di ma doxaan xëfa xippi kii ñëw nga teg ma ne dege. Ah waaw, kenn xamul lu ngeen bëgg tamit.
Dama laa doxaan.
Da ngeen a fóode yéen.
Wala laa doxaan nii.
Yërëm naa leen, dama leen a yërëm.
Laa ilaha illallah. Man damaa xamul gone gii moom fan la dëkk. Suba ba léegi mbedd mu ne dugg naa fa. Ah waaw, nit booy dëkk nag da ngay dëkk foo xam ne nii nag day visible, fu nit jaar gis la. Numéro am suba ba léegi maa ngi koy woo, suba ba léegi maa ngi koy woo. Téléphone dañ koy téye ci loxo waaye du nii. Ma jigéen, ma jigéen.
Papa.
Noo def?
Maa ngi fi.
Bu ne ma papa, Yero laa tudd. Na ngeen def?
Ñoo ngi fi rek, papa.
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, waaw.
Alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Naka koor yi?
Ñu ngi ci kaw.
Mbaa sonn?
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, sant bu baax.
Mbaa yéen a ngi ci koor gi?
Waaw, ñu ngi ci koor gi, papa.
Baax na.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, waaw. Ñu ngi ci jàmm. Man de damaa sonn. Suba ba léegi maa ngi wër sama jarbaat bu ñuy wax Makan Njaay.
Makan Njaay.
Xamoo ko fii si koñ?
Ñoo bokk kër.
Looy wax ni?
Ñoo bokk kër, papa.
Ah.
Sonn nga, sa coono jeex na.
Sonn naa kay.
Sa coono.
Sonn naa kay, sonn naa kay.
Nañ dem.
Ah.
Nga noppaleeku bu baax, ndoguwaale ba suur. Xam naa ne sonn nga, naaj bi tàng na.
Ah, macha Allah. Torop torop.
Te nga baa ma teel la saag bi.
Di jaru ko, jaru ko.
Baal ma teel la ko rek, papa, xam naa ne diis na.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Jiitu, jiitu, ma topp la, jiitu. Dama doon léeb.
Koor gi day léeg-léeg de yow hee.
Waa nijaay.
Waaw.
Yeewu nga.
Yow foo jëm ak sa saag bi?
Tey de gan laa la andil.
Gan?
Maaleykum salaam, papa, yegg si.
Na ngeen def?
Ñu ngi fi.
Jàmm rek.
Jàmm rek kay.
Mooy sama borom kër.
Ah, mooy sa borom kër. Waaw. Kër kër.
Noo def?
Kër kër kër.
Am jàmm baax.
Ñu ngi fi.
Yow foo jëlee doomi xaram ji?
Astaghfirullah.
Nijaay, sa wax rëy na de.
Weeru koor gii ñu ne ponkalum góor mu yor ay saagam nga ne ko yaay topp ko di ko tiir ay saagam, kii kan la?
Nijaay, kër gi la doon laaj te ma dajeek moom.
Jaay ma ko, may ma ko.
May ma, may ma. Kii man la saaga, may ma. Yow.
Ah.
Boo ne ma doomaraam.
Ah.
Te songu ma la. Ñuus law mbéj. Am na lu may seet.
Looy seet?
Soxna si.
Li ma wax ci xeetu cag jaa ngi nii.
Moo ma orienté. Ma dugg ci biir kër gi. Waaye lu ko mooy.
Nijaay, ëpp naa wax, ëpp naa wax, ëpp naa wax, papa.
Ey!
Seet ma ci, seet ma ci.
Fi nga téye baaxul de.
Seet ma ci, ëpp naa wax.
Wàññi ko.
Ay bandi bandi.
Damaa woor. Yow xam nga ma.
Xaw ma la.
Bankal sa loxo.
Kay kii a réew waay, kii kan la?
Yaa ma gën a réew yow.
Eh, noqu ci biti ak ses bagages.
Rus ma ci, dégg nga.
Eh, kii na génn kër gi wala yow nga ànd ak moom jëm ci, il faut xam ngeen jëm.
Ay nijaay, wàññi sa tàngoor bi.
Na génn kër gi. Kii ku mu? Yow foo dëkk?
Man maay génn kër gi.
Ak koy seet.
Eggal ci biir, bàyyi kii. Eggal ci biir, maa ngi ñëw defaral la ndogu.
Yow dinaa la tontu yow.
Eggal ci biir.
Kii kan la? Foo ko jëlee?
Kanam tuuti dinaa la tontu.
Borom kër gi lay laaj ma daje.
Allo, waaw. Dafi, waaw.
Waaw, bu neex yow.
Ba neex.
Ci looy dox?
Lépp jaamu gaa.
Namm naa la.
Maa raw gaa.
Naka sa koor?
Walla.
Yaa ngi
Ah, xaaral ma wax ak woo bi, après naa la door kool. Sëñ Fall.
Ko la waxal téléphone?
Sama benn longo gaa laa doon Bar sëñ Bamba.
Subhanallah. Ragal leen Yàlla ci li ngeen di def. Ñu nekk ci diggi weeru koor, bëccëgu weeru koor ngeen di uufante ni mel ni yéen xanaa du ngeen ay jullit.
Kii fan la jóge?
Ragal leen Yàlla.
Yow tiital nga ma.
May ma loolu.
Lii ngeen di def bëccëgu weeru koor, subhaan, ay jullit ngeen. Am na yoo xam ne jullit mënu ko doom. Dama lay wax rek, man dama lay la.
Dag may déglu.
Waxal, dama lay laaya biir rek di la.
Eh, déglu ma.
Lu xew doom?
Lan ngay rëpp rëpp?
Lu xew?
Wala yow aaya bu ngay jàng amul maanu yow.
Mandu ci la, mais lii ngeen di def ci Xam ngeen ni Tam.
Lan moo si sa yoon? Woor lan la ñu wax? Lan la ñu wax si woor?
Da ngay moytu jigéen ñi.
Ak lan? Si ban aaya lañ ko Waa jigéen fa lañ ko bind?
Mandu ci la bokk, mais boo
Si ban aaya lañ ko bind?
Aaya yiñ ki bind bari na doom. Man dama lay laaya biir dong, bu la neexu tam ma bàyyi mu sedd. Sama yoon nekk.
Wala xaaral, da am na ngay doxe wala.
Sama wóllëre laa doon seet si rek. Abu Ñëw yem ci bon yi ngeen di def yi, xam ngeen ni jaam yi rafetul.
Ban wóllëre? Xam nga laa bëgg a
Ragal leen Yàlla doom.
Père, xippil say bët laa la noppi laa la wax.
Fi nga jàpp baaxul, Bul gaañ. Bàyyi.
Est-ce que yaa may dégg?
Waaw, waaye bàyyi ta wax.
Na gën a
Bàyyi.
Dégg nga ma?
Waaw, na woyof, na woyof, dimbali ma doom.
Da nga won ma.
Yéen booy léegi da ngeen a yàqu.
Violation.
Da ngeen déet ay yet kay bu ci naree am.
Tournel laa la wax.
Waa dem leen.
Tournel génnal kër gi.
Àdduna ngi seen kanam. Dina baax, dem leen rek.
Nga may saf si pama nii.
Dem leen rek.
Man genre paada ay cëppeel maan lañu quoi nii.
Waa paa, xanaa kii daa réer.
Kii doful, doful, dof dof loolu sax.
Waa. Kii da nga ko waroon a tegal bu tar, bu tar bi nga ko waroon tegal.
Mbaari bi Yàlla sànni sax moo tax muy jéem a dof doflu.
Moom damaa tiit sax.
Naa fekk la waay. Dafa jóge?
Fii nii si kanam laa jóge.
Si kan?
Fii nii rek, sama xarit bi laa jóge.
Fii nii amul tur.
Fii ci kanam laa jóge. Yow tamit xam nga ne man jaaruma fenn, yow rek laay seet, yow rek laay xool, yow rek laay topp.
Léegi si koor gi nga sol lii.
Ah, li ma sol lan moo ci nekk tamit nag pa?
Yeewaay Samba, yeewaay Samba.
Ah, yaa gën a xam ne man bu koor gi jeexee damay gën a jongo ma yow.
Ah, waxoo dëgg, waxoo dëgg. Nii ngay jongo maa ci weeru koor bi nii, juga. Dëbbu laa wax.
Fu ma jëm?
Eh.
Toogal.
Eh, yow xam nga maison bi. Man ki nga tëbal léegi, man mënoo maa tëbal, man ragaluma.
Yéen lan mooy seen problème? Loolu laa bëgg a xam yéen kër gi yéen, wala yéen da ngeen bëgg a jàppee kër gi yéen benn audace bu ku nekk ñëw këll këllee ma wax lu ko neex.
Ci weeru koor lañ nekk.
Lan mooy sa yoon? Mënoo maanu wala?
Sëru Ramadan Mubarak. Juga yow.
Waaye maanu ci la bokk.
Père, xamal.
Kii na jug balaa maa énervé.
Eh, toogal fii laa la wax.
Eh.
Eh, romb ma nii laa la.
May ma yow, may ma.
Père, yow man su may wax ak yow sama la su ma yow.
Eh, bu neex, maa ngi dem.
Foo jëm, eh?
Eh, ma ni nga dem. Muy dinaa ñëwaat.
Xamal la laa la bëgg a xamal.
Makan.
Amul maxal, amul dërëm de. Maanul sama diggante laa la wax. Yow laa waxal.
Yalmin bi, yalmin bi, respectel kii sama nijaay la. Lan la?
Gaan sa nijaay bi jox ma cër, maxal rus naa la de.
Non, bàyyi ko, dindi fi nga jàpp, yaa ngi koy gaañ, ki dafa woor tamit.
Mais maanaam war ma andi xaar cagal lañ ma.
Baal ko, baal ko, non, yaa ngi koy gaañ yalmin bi, bàyyi, bàyyi. Sama nijaay la, kaay. Kaay ma wax la. Toos, kii, demal, demal, toos, demal. Demal. Mag la nag. Demal. Yalmin bi, kaay ma wax la, kaay. Wuy ma, kii sama nijaay la. Comprendre ko, dégg nga? Ama rek, da nga koy comprendre. Sama nijaay la, comprendre ko, dégg nga?
Maxal ba pare nii, barki Serigne Bamba Mbacke, daa am lu may seet de, mais bu ma seet lan dara pare dinaa leen cuub si biir gaale bi de.
Seet ma ci, seet ma ci.
Mais ñoom seen woor, seen woor la. Man loolu sama yoon ne su man wooruma.
Seet ma ci rek, seet ma ci.
Rus naa la de.
Rus ma ci. Yàlla na la Yàlla rus.
Bu Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.